Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma weccoo ak sama benn mbokkum jullit, Cheikh Mbacke Sakho. Xaw ma ndax man dina ma jàppee mbokkum jullitam déet, ndax ca biir tontu gam ma doon tontu wala weccoo gam doon weccoo man, ndax tontu moom dafa xaw a suufe. Nee na ñu bari ngi fàq ci suufiya ak salafiya di dugg ci lislaam. Kon moom ab wootekat la boo xam ne benn day mën a tudd, day woote ak nubuwa baa mu woote ak mujaddid, donte nee na moom mos koo wax fenn, waaye du caagi ne lu nit ki waxul rek duñ ko ko tuddee, ndax fi mu toll ku sàcc rek ñu tuddee ko sàcc bi, kuy naaw ñu tuddee ko naawkat bi, kuy dox rek du toog ñu tuddee ko doxkat bi. Maam yow tam bu faaw nga am tur, munoo nekk ci mel ni mbir te doo am tur. Nee nga muslim nga, ndax firqa yi dafa bari te sunu borom da doon tere teqaliko, moo tax léegi huwa sammaakumul muslimiina ja yaa nga ca. Waaye yaa ngi quraani ya nga, quraani yu ne yi ci nga bokk, quraani yi. Te li ngay wax nii lépp mën naa am ñu jaaxal ñoo xam ne gëstuwuñu, waaye ñi gëstu nañ xam ne Abdullahi ibnu Abdullahi al-Jakrawi ca Pakistan gane àdduna ci année 1900 yi, lu mel nii ngay wax ni doon na ko woote. Histoire bu gudd la. Baat yooyu ngay jël nag naan muslimin, dañuy gis ci alquran foo xam ne alquran day mel na day gënal mu'min ci muslim. Booy seet da nga yaakaar ñoom ñaar bokkuñu, fekk loolu aw melo la rek la. Baat yooyu ay melo la. Qaalatil a'raabu amanna qul lam tuuminu, gis nañ loolu. Ni leen ne leen aslam naa, waaye bu leen ni aman naa. Dañuy gis suñu borom itam di wax al aabidun, di wax al raaki'un, di wax al muhsinun, di wax al mu'minuun, di wax al zaakirun. Yooyu yëpp ba tey ay melo rek la. Kon yow boo taxawee ci muslim gi dong dong dong, xamal ni jàppagoo fu dëgër, ndax masixiya bi muslim la, politicien bi muslim la, képp ku wóomatu ci mépp mbir mu mu doon mu ne jébbale sa lépp, loolu muslim la ñuy mën a wax. Waaye ban muslim moo am solo mooy bi nga xam si nag jikko yee koy wane. Kon li ngay woote nii beesut, dàq ngay dàq ay julli ajuma ak yëpp, ak wax gi ngay wax julli ñaar rakka la, di ko sukkandikoo ci xadisu sayyidatuna Aysa boobu. Waaw, lu tax yeneen xadis yi ca Aysa gëmoo yooyu? Lu tax yeneen xadis yi nga xam si ca booba saxeex nga ko gis, donte ne nga saxeex bu xasee ba am lu ca wérul rek wérul. Dinaa jël waxtu wu gën a yaatu leeral mbiru Qur'aan yi ak seen mbir. Cheikh Mbacke Sakho mii ca la bokk, moom itam ci farqi yi la, maanaam mu ngi ci tarixa Qur'aan yi la. Loola moom leer na nañ. Daawa bii ngay def nii fii nag Sénégal naan nit ñaa ngi wuy si yooyu, gars yi buñ tëggee sax Bercy day fees, waaye nekkul nit ñi ku nit ñi wuy si rek la ngay wax dëgg la. Waaw, loolu mooy partie 1 bi. Bismillah, ma ñëw ci ñaareelu vidéo bi nga xam ne dama doon weccoog Cheikh Mbacke Sakho ci li ma jàpp ni man ay lëntal la. Moom itam na jàpp ni alquran xeetu firi yiin la koy firi woo xam si d'accordul ak bu Xurtubi, d'accordul ak bu Ibnu Kasir. Bala ma ko fàtte naa ko wax ne ko Cheikh Mbacke, kon ñu ngi lay xaar nga def ab tafsir boo xam si moom mooy leeral dëgg-dëgg alquran. Nee nga alquran ay leeral boppam, waaye déedéet, loolu mënta ne, ndax yow yaa ngi ñëw di ko leeral te naan dem leen xool, ndax lëndëmal fu mu am rek leeral dina am. Dafa am ñoo xam si dañoo ñëw lëndëmal, kon faaw leeral dina am. Kon yow na nga firi alquran, wan firi bi boroom xam-xam yi ñu xool, ndax da ngay ñëw di wax ci wàllu ahkaam yi, julli nangam ñaari rakka la, julli ajuma bokku ci, ndax tudduñu fenn yowmul jumaa, tudduñu fenn salaatul jumaa, waaye julli gi mënoon naa nekk ci beneen bis. Comme yoon nga xam si noonu ngeen indee seeni lay, nga xam ni daa nekk ab théorie rek bu dul jeex la. Dana am ñu duggaat ci seen biir ni alxuraan ji wérul, ndax dafa am ay aayaat yoo xam si biñ dajalee ba noppi dafa des, te loolu histoire indi na ko. Léegi nag yow nga nangoo am ak dégg ci alxuraan, waaye yonent bi moom amu ci dégg, moom saxaaba yi amu ci dégg, taabi'aan amu ci dégg, kenn amu ci dégg, waaye alxuraan moom yow ni nga koy waxee nii rek yow noona la. Loolu ndax ci xel mu gudd la bokk. Am ñoo xam si gëm nañ ci loolu di la wuy si ni yow rek kon yaa dégg alxuraan, ñeneen si des ñëpp bànneexu bakkan lañ topp, ñi si des ñëpp duñ ay jullit, ndax la Yàlla wax nekkuñu si. Kon mel na léegi moom Sénégal daanaka ñeenti ñetti jullit ñoo fi nekk, wala àddina bi yëpp sax. Te loolu li ma la ko waxee rek, Pakistan gi mu tàmbalee ba dugg Inde ci wàllu lu mel nii rek la. Sénégal moom xam nga tey ku woote woon ak ndof sax wala ak say, di nga gis ñu ñëw fas yéene laa sayle wala ñu dofle la. Waaye loolu tekkul ni ku woote ak ndof nit ñi wuy si ko rek, wala mu woote ak lëndëm nit ñi wuy si ko rek, la muy woote dëgg la. Nan bàyyi nit ñi réeral. Sooy firi itam fu sunu borom di wax ak yonent bi, da ngay mel ne da ngay tuutal yonent bi. Boo ko ñemewul a def itam tab yi nan di nga ko def isaaratan aw talweex, mooy di nga mel ne lu ko junj naan Wama anta illa nazirun, wama innama anta nazirun, innama anta munzirun. Doo lenn lu dul, da nga naan yonent bi doo lenn lu dul ab waarekat, doo lenn lu dul, doo lenn lu dul firiwul lool. Moo tax alxuraan bi lisaani arabiyin mubiinin, waaye lisaan soo ko xoolee ci istilaaxaat yi dañuy wax ni bokkut ak luxa, dafa mën a soppiku moom. Waxtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, looloo waral faw firi mënta ñàkk, tafsir mënta ñàkk, ndax alxuraan ci arab la wàcc, ñun ñi ay ajam. Looloo waral sarxaa yi du mën a ñàkk, looloo waral tafsir yi du mën a ñàkk, ndax yaa ngi nii di tafsir te yow jumtukaay yi nga xam si yëpp moom nga sukkandiku di tafsir, ñi ngay dàq nii ni xamuñu dara ñoo la ko jàngal, muy naxu di aru di sarfu di bayaan di lépp loo xam si ci nga sukkandiku. Léegi nag nga bu wax ni yàllaa la yenki wal may la, bu dee yàllaa la may loolu dafa fàtte yonent bi xanaa mi nga xam ne alxuraan ci moom la wàccoon ak saxaaba ak yooyu. Kon kay jàppal ni kenn ku nekk ak sa dégg rek, yow fi sa dégg toll noonu ngay àttee ci alxuraan. Waaye ni ma ko jàngatee mooy loolu ak bismillah. Ñetteelu vidéo bi nga xam ne nag ci laa fas yéene yamandi ci sama gisin ci Cheikh Mbacke Sakho ak idéologie bii nga xam ne da koo indi, waaye nee naa la sosu ko, nga xam ne jàpp na ni kon Saafi'i yi, Malik ngir yeeg jëfin yi nga xam si dañ koo jëlee ci saxaaba yeeg yooyu yëpp, moom day gëm ni rek loola dara du ci dëgg, te moom noonu la koy waxee. Fan la ko teg? Mooy ci yërub boppam ak déggu boppam, ñoo ko wax rek, te jàpp na ni googu dégg moom la yàlla àndal. Kon daal ñi rëbbi ji woon ñëpp dañoo sooy. Islam daanaka ba fi yonent bi jógee ba léegi kenn jaamuwul jaamu gu baax, maanaam moom moo tàmbalee jaamu jaamu gu baax, te loolu nee na suñu borom moo ko xéewalee la. Nan la ko xéewalee la? Loolu wax yu la wala ilham la? Ndax da ngay def yonent wala da ngay wàlli yu boo xam ni waaw boo tax man la woon. Bu dee ilham la, kon yow da ngay wax ni ab mujaddid nga, dañ laa yeesal la. Bu dee wax yi la, da ngay woote ni kon yow ak nubuwa ngay woote. Kon Saafi'i yi yaa ko gën a dégg alquran, yaa ko gën a dégg Ibnu Kasir, yaa ko gën a dégg Xurtubi, yaa ko gën a dégg magi réew mi, yaa ko gën a dégg ñëpp. Ci loolu ngay woote ba pare di yebal nit ñoo xam si seen amuñu sax jumtukaay yu dëgër ngir mën a dem xooli ji alquran ak sunu borom xeet bi muy waxee, nga yebal leen ñuy dem di ay xale yu ndaw di xoolal seen bopp. Suñu xoolee naan wax nga dëgg, tuddul fii, tuddul fii. Alquran am na loo xam si du ko tudd, ndax innamal muminuuna allazina ida zukira allaha wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum iman wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna salata ba mu àgg ulaika muminuun haqqan. Léegi kon foofu bu ca kooku sunu borom wax foofu, bu ca boolee di sàcc nag ba tey da nga naa ma kon muminuun haqqan, ndax maam sart yi daal lii la wax waaye waxul kii. Bu ca boolee di mooy yàlla nag, di tëddee soxna sum takkul wala muy tëdd góor gu ko takkul, bu dee dafa sax ci boppam maanaam di rayaate wala dafa sax di kii, ba tey da nga naan ulaa'ika hum mu'minuun haqqan, ndax yi yàlla wax fi yëpp mu ngi koy def, kon li ci des jarta xool. Loolu ak réer la. Ni ma ko waxee nag, Jakraali wi mi nga xam si moo ko Abdullahi Jakraawi mi nga xam si moo yëkkati woon mbir moomu, am na ay téere yu baree bari yoo xam si goggi nañ ko, maanaam kii ko tontu ko, bokk na ca yooyu alquraaniyuuna wa subahatuhum xawla sunna wala wa subahatihim xawla sunna. Kooku ku am kii na dem téléchargé ko yër ko, dana tax mu mën a classé Cheikh Mbacke. Su ko defee nag werante wi nii ak dem ci plateau yi ak def lu mat ay cinquantaine de vidéo yoo xam si day dajji di saxal ak yooyu, loola itam du tee ñi nga xam si am nañ cëslaay lu dëggee, loolu du leen yëngal. Danay xam ne rek la woon mooy dellusiwaat, te loolu dana daj àddina ak réer, dana daj àddina comme ni ko ak leer dajee àddina, maanaam ñoom ñaar ñoo fi sokkarloo di fi nekk, benn du fi jëlee moroomam. Loolu kon nan ko xam bu baax. Ma niw ma dëgg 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 lépp la muy woote dara baaxu ci, waxuma loolu. Waaye tur yi muy bañ moom am na foo xam si mu fi tuddee moxbitiin, tey day bañ tur nee na, waaye yëkkati daara tuddee ko moxbitiin ba pare nee day bañ ko tuddee nit tur.